Maaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Ba léegi amuñu benn xibaar ci 30 nit yi bàyyeekoo woon Kafountine wutali ji Espagne. Ci jamono jooju am na ay Sénégalais yu ñu xamle ni ñu ngi leen wallu fële ca Espagne. Ñoom nag ñu nga bàyyeekoo woon ca Mbour. Njiitu Horizon Sans Frontières moom li mu bëgg mooy ñu ubbi ab enquête ci jëye bu mujj bi ci wàllum mbëkk mi. Xeex ger ci Afrique, rawatina sow jant ak digg bi, bureau régional Amnesty moom li muy ñaax kilifa yi mooy ñu teg ay politique yu mën a xeex loolu ci ni mu gën a gaawee, waaye tamit ñi faral di naqarlu ay mbirum ger ñu mën leen a sàmm. Ñu yëkkati ay kàddu yooyu ci bés bi ñu jagleel xeex ger fii ci Afrique. Ngent mi ngi ci Diamniadio, foofu la askan wa fay yeewoo ñoom ñu ngay wote wallu, dañuy ragal mbënd am foofu, ndax li ko waral mooy ndox ma fa mu war a jaar dafa fatt. Li ko waral mooy liggéeyu wala boo ko ñaareelu xaaju liggéeyu TER bi. Am na leneen lu ñu bëgg tam mooy ab passerelle ngir ñu mën di fa jaar. Wàllum njàng meeg njàngale mi, baccalauréat 2023, résultat yi mu ngay wéy di génn ba léegi. Dinañ dem fële ca Sédhiou, rawatina ca lycée Ibou Diallo. Ca jamono jooju épreuve yu BFM yi ëllëg la nar a door, 12 ci weeru juillet ca Ndar. Ci misaal foofu révision yi daanaka dañ ko accéléré ngir mën a tax ba xale yi noppi laata ñuy tàmbali. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak 300 nit yi ñu ne dañoo bàyyeeko woon ca Kafountine dugg ci ay gaal wutali ji Espagne. Ba léegi amuñu benn xibaar ci ñoom. Ci jamono jooju ñu ngi ñuy xamle ni lu toll ci 80 wala lu ko ëpp ci ay nit wallu nañ leen fële ca Espagne. Ñoom ñëpp nag ay Sénégalais lañu, ñu ngi jëlee woon ay gaal lu ci mel ni ca Mbuur. Loole mu wute kon ak gaal yi bàyyeekoo woon ca Kafountine 28 ci weeru juin. Ñoom ba léegi mënuñoo fexe ba am ay xibaar ci ñoom. Wàllum mbëkk mi daanaka dafa gën a tar jamono ji ci réew mi, ndax ay téeméeri téeméeri nit la ñuy wax ni ñoom ñoo fi bàyyeekoo wutali ji ca waaxu Espagne yi. Ñu ci bëri dañoo réer, xamuñu ci ñoom lenn. Loolee njiital Horizon Sans Frontières Boubacar Seye dafa jàpp ni faaw ñu ubbi ci ab enquête xam yëf yi naka la demee. Fatou Bintou Konté.
Li nga xam ne moom moo di mbëkk mi dafa dellu siwaat fii ci Sénégal.
La sonnette d'alarme di wax ne lii nga xam ne moom la ñu gis moom mooy mbëkk mi dana dellusiwaat, te li tax mu dellu si mooy temps bi ñu toll dañuy temps bu favorable boo xam ne géej gi day ànd ak dal, su ko defee gars yi moom dañu mën di jël gaal yi ngir mën a dem.
Extrait yàggul dara, ab embarcation jóge na fee nga xam ne moom moo di Kafountine, yàpp ay nit lu toll ci 300 migrants. Ba tey dañoo réer, kenn gisu leen fa nu nekk, mu nekk lu doy waar.
D'ailleurs fii ñuy wax ak yéen boobu ba léegi ñu ngi liggéey ci ñetti gaal yi nga xam ne dañoo génne fii ci waaxu sénégalais yi, daal di ànd ak lu toll ci 300 doomu aadama yoo xam ne bëri na ci lool ñu ci nekk ay Sénégalais, mais doon bëri ci ay xale doon dem fee ci Espagne te finalement mujjee réer.
Loolu tax na sax ki nga xam ne moom moo di président Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ne faaw nag nu ubbi l'enquête, xool yëf yi nag nan la demee.
Il faut que tey ñu ubbi une enquête, ab l'enquête pour déterminer les circonstances de ces naufrages là. Boo xoolee chaque ñaari fan naufrage, xale yaa ngi dee ci géej gi, kenn du ci wax. Alors lu indi lii yëpp dafa laaj ñu saytu ko, il faudrait ouvrir une enquête.
Wante it nguur gi war naa mën a jug ci li nga xam ne moom moo di immigration bi, def système de prévention boo xam ne dina tax jeunes yi du ñu demati fii nga xam ne moom moo di ci waax yi lee.
Ñu gën a ñaax li nga xam ne moom mooy suñu état, ñu jël seen i matuwaay, def li nga xam ne la politique mooy politique préventive, maanaam politique boo xam ne doo nekk dans la réaction, waaye da ngay prévenir ngir mën a maanaam ñàkk yi nga xam ne mooy suñuy waax.
Waaye amoon na fi doole trop, man dafa mel ni dafa gën a dellu si waat nag jamono ji na fi mu toll nii, ndaw yi ñi ngay gën a dem fi nga xam ne moom moo di ci géej gi lee.
Jërëjëf Fatou Bintou Konté. Bureau régional Amnesty International wàllum Afrique sow jant ak réew yu féetee ci biir génn nañu benn rapport ñu jippee ko xeex ger. Daanaka mi ngi bëgg a naxsaay, ndax dañoo jàpp ni loolee mi ngi nasaxal ay réew yu bari lu ci mel ni Sénégal. Mbootaay bi li mu bëgg mooy kilifa yi ñu gën a dooleel xeex bi, waaye tamit nit ñi saa su nekk dénoncé ay mbirum ger ak lu ni mel ñu mën leen a sàmm. Mu ñu yëkkati kàddu yooyu ci bés bi ñu jagleel fii ci Afrique xeex ger. Samira Daoud moom mooy directrice régionale Amnesty International Afrique de l'Ouest et du Centre. Ñu déglu ko ay kàddoom, Cheikh Diop ak Diafara Ba ñoo ko taataan.
Le Sénégal, comme les autres pays, doit renforcer son dispositif législatif et institutionnel.
Réew bu Sénégal nag war a mën a tekk yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni day xeex lu soxal wàllu guerre ak ñenn ci ñoo xamante ni itam am nañ taxawaay boobu ngir daal di koy xeex. Ñoom itam ñu daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ñooñu tax ñu daal di am xibaar ci lépp lu soxal ay koppar yoo xamante ni daanaka dañu ko luubal, ndaxte boo geree itam bokk na ci alalu bokk moomel. Bu ko defee yenn ci ay perturbation mënees na ko nemmeeku ci ay fànn yu bari, lu ci mel ni wàllu njàng ak njàngale mi, wàllu wér-gu-yaram ak yeneen service yoo xamante ni gouvernement bi daf ci war a am taxawaay wu yaa. Ba tax na képp koo xamante ni nag taxaw nga ngir daal di xeex ger ci réew mi wala bokk ci yeneen réew yoo xamante ni ñu ngi nekk ci tundu Afrique, dañ la war a protéger, maanaam gën laa ñoŋal.
Sénégal, comme les autres pays de la région, doit renforcer ses dispositifs en place, mais par ailleurs, il faut protéger absolument ceux qui sont en première ligne, qui
5 fan daanaka lakk bu méttee métti bi yàq lu bëri ca marché Zinc ba ca Pikine. Gouvernement bi ne dafa dem ngir taxaw commerçant yi nekk foofule. Lu ëpp ci 100 ci ay cantine ñoom ñoo lakk. Ñu ngi koy xayma nag la ñu ñàkk daanaka lu ëpp 400 million. Ministre bi ñu dénk wàllum njënd ak njaay bi moom mi ngi woo ñi faral di nekk ci marché bi ñu soppi doxalin ngir ñuy moytandiku lakk yi ak loraange yim leen di indil. Abdou Karim Fofana la ñuy déglu ci micro Abdoulaye Anne.
Marché yoo xam ne boo ci gis am na 50 at wala 30 at wala 40 at, baax na ñu yeesal ko. Mais yeesal bi nag day fekk ñu déggoo, ndaxte état bu nee nañu tabax, tabax du li gën a jafe. Jënd bâtiment, fer, ciment, fay entreprise mu tabax yomb na. Waaye bu ñu tabaxee ba pare, naka la nit ñi di nekkee ci marché yi? Respecter règles yi, du fu la neex branché, du la neex ubbi, du fu la neex tëj, du dëgg. Loolu moo ñuy dimbali ci mbir mi. Bëri na ay projet yoo xam ne tàmbali na, état bi def na ci xaalis bi, mais déggoowuñu tamit ak délégué marché yi, déggoowuñu tamit ak ñi nga xam ne ñoo ne ci marché yi ci kañ la ñuy tàmbali, ndax ku ci ne mi ngi naan sama cantine naka laa koy jotee, su ma paree naka lañ ma koy joxee. Président marché yi da ko defar ngir commerçant yi, ma dalal ci seen xel, defaru ko ngir état bi di ci am dara. Gestion bi nag peut-être war na am lu ci am, yéen nag loolu yéen a koy xool. Donc lii buñ ci jógee danañ évaluer, xool lan la état bi mën a def ci marché bi. Mënula am fépp, ñun ñu ngi féewaloo. Bu état ne nii lay defee, commerçant yi ne déedéet, nii lañ koy defee. Ku ne na def métier am. État moo xam liy sécurité, état mooy xam luy norme bâtiment. Commerçant yi li ñu leen laaj mooy ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, mais ni ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi mooy déggoo ci marché naka lañ koy gérer. Marché baax na mu am délégué mu nekkal fi commerçant yi, waaye bâtiment bi kan moo koy sàmm? Ki koy sàmm gestionnaire la war a doon. Mairie bi ak état ak commerçant yi déggoo teg fi nit koo xam ne moo yor caabi yi di ko ubbi di ko tëj, waaye moom it mooy ki nga xam ne mooy wax fan la ñuy branché ak fan lañ dul branché. Nga xam ne loolu moom mooy liy sàmm alalu ñëpp.
Nga fàttali ne lakk bi mi ngi amoon ci guddi alxames jàpp aljuma bee ñu génn. Ngent mi ngi ci commune bu Diamniadio. Foofu le askan wa ñu ngay yëglu di woote wàllu sax, ndax dañoo am tiitaange ci wàllu mbënn mi. Li ko waral mooy ndox mi ba fa mu war a jaar yoon yi dafa fatt. Li ko waral bokk na ci ñaareelu phase liggéeyu TER di train express régional. Ñoom askan wi bokk na itam ci li ñu bëgg ab passerelle, maanaam yoon bu ñuy jaaree ci kaw, moytandiku di jaar ci suuf. Am na ay jafe-jafe yu bëri ak ay doléances yu ñu yëkkati ci seen jàkkaarloog taskatu xabaar ñoom waa Ngent. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb teewoon nañ fa.
Ñi yeewoo ci quartier yi di Ngent, Njarxaj, Cëriñ nekk ci commune bu Diamniadio mere lool waa APIX. Liggéey bi ñeel ñaareelu pàccu teer bi nag mën a indi mbënd mu rëy ci seen gox boobelee. Yoonu ndox wi dañu koo fatt te it dem ak dikk bi daal di sooxe lool la. Ñu takk nag ay morso yu xonq di joxe fii li ñu jàpp ne moo mën a doon saafara si.
Ñu ne ñu bëggoon ay passerelle. Waa Ngent, ñu dëkk ci Ngent ak waa Cëriñ ak waa Njarxat ak Dén Malick, ñi fi dëkk ñëpp ci bassin bi yëpp dañu demander ñu def fi ay passerelle piéton en dehors tunnel bi nga xam ne mi ngi fi, xam ne pour oto yi la. Ñu fexe ñu def fi ay passerelles yoo xam ne nit ñi mën nañ ci jéggi ak seen tànk. Un système de drainage des eaux de pluie. Actuellement ni amul système de drainage boo xam ne ndox bi bu tawee day génn, ndox bi du génn. Dañu bëggoon nag dès à présent ñu sampal ñu benn système boo xam ne ndox bi dootul taxaw fii au niveau de Ngent, parce que ak terre bi ak tunnel bi ndox bi du dem.
Ñaxtukat yi tamit di sàkku ci APIX ci lu soxal nag li ñu duppee responsabilité sociétale d'entreprise am, mu daal di defaraat yenn yoon yi nga xam ñoo nekk seen gox boobele te daal di muré école ba.
Ñaari voies yi nga xam ne moom moo traversé quartier Ngent, mooy voie bi dem côté Thierigne ak voie bi dem côté pôle urbain bi yëpp, ay voies yooyu ay voies yoo xam ne la amul goudron ba tey, te c'est des milliers de camions ñoo fi jaar par jour. Ñëpp xam nañ xam ne moo fi nekk. Dañuy yàq tali bi, dañuy créer ay nuisances.
Ba pare encore dañuy créé ay problème de sécurité ay.
Ñaxtukat yi tamit daal nañuy wax jafe-jafe jëm ci wàllu suuf bi nga xam ne dañuy jànkonteeg moom.
C'est benn alerte, benn demande forte auprès du chef de l'État pour ñu xool naka la ñuy fexe ba sunu lotissement bi ñu mun ko valider, parce que ba léegi kenn valider ko te am loo xam ne moo ko gàllankoor.
Yëngu-yëngu bi nag, ñoom ñu jàpp ne ndoorteel képp la. Ñu ne nag bu dee ay saafara wutuñu ko seen jafe-jafe yi, fii ak 3 fan dinañu leen déggaat.
Ñeneen ñu am jafe-jafe mooy ñu nekk ca Sanc Sine. Ab village la, toll na ci 100 at daanaka, nekk fële ca commune bu Daaru Xuddus, soriwul dara Jogo sax ca région bu Thiès. Ñoom daanaka amuñu ndox, amuñu courant yi tamit, case de santé sax amuñu ko. Ñaare soxna yi bu ñu amee ay jafe-jafe war a consulter wu wala sax wala mucc, dañuy dox ay kilomètres. Ndawee ca village yi ñoom dem nañu ba jël ci seenu poche cotisé ngir mën fa gas ab teen ñu mën a am ab ndox. Cheikh Anta Diop Seylatir ci reportage.
Dëkk bi di Sancib Siin, digganteem ak Jogo toll na ci 15 kilomètre. Da ngay daw lu bari ci biir àll bi laataa ngay dugg ci dëkk bi. Dugg bi jafe na lool, da ngay yéeg ak a wàcc ci ay xur ngay jaar ba ni ngay agsee ci dëkk bi. Dëkk bii de am ndox de lu leen jafe la, amuñu courant, yoon wu ñu jaar ba àgg ci dëkk bi lu ne lañ ciy daj.
Forage Darou Salaam, forage boobu moo ñu doon jox ndox. Jamono yële bi forage bi paanee boobu ba léegi nii, ñun ci la ñuy ñëw, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp ñu cotiser, maanaam ku ci nekk joxe booy xool 40 000 francs. Teen la ñu soppi ko def ko càpp yooyu ñuy wax noonu pour mën ci am ndox. Bañ ko defee ba léegi nii war naa mat 2 at. Forage tëli courant bi, loolu suñuy jafe-jafe la. Santhiou Sine nekk ci commune Darou Khoudoss, sorul Jogo ak Fass Boye. Usine bi ngay gis muy MDL bi ngay dégg mu ngi fii ci suñu ginnaaw ak usine Taïba bi, ñoom ñoo ñu seq. Usine Darou Khoudoss ñoom ñoo ñu seq. Bu guddee boo taxawee fii da ngay gis lamp yi. Kon ñoom it war nañ ñoo mën a jàppale. Jigéen ñi encore ñu ngi fajoo ji, ñii Mboro, ñii Daaru Xudoos la ñuy fajoo ji. Ci saret la ñuy dugg, ay kalandoo la ñu leen dugal. Léeg-léeg nga toog nit daanu feebar. Am na koo xamante ni nii ci xur woowu ngeen jaar, foofu la saret ba kii, foofu la amee doom. Xam nga loolu wax dëgg yàlla métti na trop.
Kii yor kàddu chef de village bi nee na dëkk bi de lu mu ruqee loolee tax dañ leen a fàtte ci lu baree bari.
Yoon wii gis ci ngeen jaar ba ñëw.
Métti na lool.
Benn oto bu mag mënatu fee ñëw. Te mboolem dëkk yi nekk fii yëpp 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 bu ne am na kora ban des fii daal noo fi des, xamuñu nag dañu noo fàtte.
Ki fi toog tey ci jal bi fii ci dëkk bi de nee na dëkk bi daanaka am na 100 at ak lu teg. Dëkk bu am taarix la, am na ak kàddu gu mag bu samp ci dëkk bi. At mu nekk ay junniy nit de dañuy ñëw fii di ko ziyaare si, ndax Sëriñ Touba dafa am lu mu fi ñaanoon.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci résultat baccalauréat 2023, dem fële ba ca lycée Ibou Diallo. Xam ngeen ni tàmbali naa daanu niki démb ca Sédhiou. Foofule booy xool ñu ngi amoon lu toll ci 223 candidats, 82 dañoo am d'office, 82 dañuy dem ci second tour bi. Ñoom nag wàññi nañ fa lu toll ci ñetti mention bien ak 10 mention assez bien ak ñett. Mamadou Mané moom mooy proviseur u lycée Ibou Diallo, moom daanaka nee na mu ngay rafetlu résultat yi. Ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Lu jëm ci lycée Ibou Diallo nga xam ne maa ko jiite, ñu ngi amoon suñu candidat, ñu ngi leen tasoon ci ñaari jury yi, 1623 ak 1624. Ñun proposé woon nañ 224 candidats, kenn rek moo ci absenté woon. Donc 223 ñoo composé. Si ñooñu juróom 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 benn 82 ñoo jàll premier tour. Lim boobu tamit moo dem deuxième tour. Ñu ngi am 10 mention ak juróom-ñett ak 10 mention ak juróom benn, pardon. Ñett ñoo am mention bien, 13 ñoo am mention assez bien. Luñ ci mën a tënk ci jàngat mooy suñu résultat ren yi, bu tendance bi buñ ko maintenir, moo nar a gën a baax suñu résultat daaw yi. Déjà su lu jëm ci qualité bi, musuñu am lim bu toll nii ci ay mention. Donc ñetti mention bien, 13 mention assez bien. Mun nañ jàpp ni vraiment, voilà, liggéey bu ñu doon def at yële passé ba léegi mu ngi commencé feeñ. Ba pare su ma jëlee ci xayma, 10 candidat yoo jël, juróom-ñaar wala juróom-ñett ba léegi ñu ngi ci biir baccalauréat bi. Donc soit jàll nañ premier tour, soit ñu ngi dem deuxième tour. Donc ba jàpp nañ ni daal, au pire des cas, si 10 candidat yu ñu présenté, juróom-ñaar yi Wala lu ci néew juróom-benn yi war nañ mën a jàll baccalauréat.
Ca Kolda itam, yenn centre d'examen yi suñu ndaw bi xool foofule, dañoo jàpp ni résultat yi tane na, li ko tàmbalee ci série S1 jaar L prime wala sax S2 wala L2. Loolu la ñu gis. Reportage Abdoulaye Diallo.
97 12, Néné Céline Eugénie Coly, lycée Bounakal de Kolda. 97 13, Landi Mané Dabo, lycée Alpha Mono Baldé Kolda.
Mu yenn ci proclamation résultat wu baccalauréat fii ci Kolda, fu ñu jàpp ne résultat yi niroowuñu ak li génn.
Parce que bu ñu comparé li nga xamante ne moom moo am ci yeneen centres yi, vraiment c'est un peu catastrophique. Donc nag fii boo boolee non seulement le taux de réussite au premier tour et le taux de réussite à l'admissibilité, mën nañu wax que ni vraiment c'est satisfaisant, en espérant nag ñu ngi yaakaar nag que ni ci second tour bi au moins taux bi dina gën a relevé. Ñi jàll ci premier tour bi, série bi ñu naan L prime, ñi jàll d'office, ñoom ñu ngi leen di lim ci lim 10 10 lañ. Léegi nag ñiy jàll deuxième tour, maanaam ñi war a defaat après bac bi deuxième tour ci fan yi nii di ñëw, ñu ngi nekk au nombre de 35.
Ay candidat di joxe seeni xalaat ca l'examen bi.
Wax dëgg fa neex yàlla, kontaanoon naa bu baax nag, wax dëgg fa neex yàlla. Mais dama benn instant je me disais que je l'ai mérité quoi, wax dëgg fa neex, parce que même sama yaay day toog nii naan ma da ngaa jeex. Bon, day soucié de trop mu sama may fekk yenn saa yi may jàng, mu ne ma demal nga noppale ko ci affaire yooyu. Tam man dama daan teg ataaya 0 heure, nekk fa ba 4 heures du matin, yeewu tamit dem jàngi. Xam c'est pas évident. Kon affaire yi même am naa bett na ma nag quoi, ak position bi aussi, mais sant yàlla quoi.
Lan la sa secret?
Jàng rek, jàng waaw.
Kontaan trop. Ginnaaw bu ma santee sama papa ak sama yaay, maa ngi kontaan bu baax, kontaan bu baax vraiment. Bac bi métti woon na, waaye def naa li ci war, def naa li ma war. Sama papa tamit def na lu ko war, sama yaay def na lu ko war. Ñoom ñëpp jàppale nañ ma, taxaw nañ ma ba tey mu ngi nii am naa sama bac.
Bu ñenn di jooy, mu am ñeneen ñi nekk ci mbégte.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Ci wàllum njàng bi la ñuy des ba tey, waaye bi la yoon ak BFM, épreuve yi ëllëg la nar a door. Ba ñu demee fële ba ca Ndar, la ñu nemmeeku mooy révision yi dañ koy baral jamono ji. Candidat yi ñu fekk ca quartier boobu di jàmm gën, ñoom nee nañu am nañu yaakaar ci examen bi. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ñu teewal ca Ndar.
Quartier bi di Diamaguène, élèves yi nga xamante ni ay candidats lañ jëm ci wàllu BFM bi, ñu ngay réviser seen ay leçons. Ci benn kër nag lañ leen fekk. Fii xale yi daane ko bis bi yépp fi la ñuy nekk. 9h lañ fiy ñëw ba 21h ci lu mu gën a guddi. Mansour Sow moom am na tuuti confiance, waaye tamit nee na dafa stressé.
Non, tuuti tiit rek la ñu am, mais loolu day jàll quoi, parce que yi devoir yu ñuy def rek la quoi. Incha Allah ñun ñëppay am loolu moom, c'est dafa leer.
Foofu ci Diamaguène nag, lu toll ci 40 candidat ñoom ci place bi lee lañ leen fekk. Ñu nekk ci benn kër, ci benn néeg toll ci 50 ci ay mètres carrés. Ndeye Khady Gueye ak encadreur am di woyoo ci turu Bokar Diallo nee nañu amuñu benn xel ñaar, ndaxte daañu jàll ci lu jëm ci wàllu l'examen yi.
Def nañ lépp daal, am nañ confiance suñu professeur, entraîné nañ ci ay matières, donc.
Moom nee na.
Parce que def na loolu noonu ci ñun, donc dañ koy def.
Ñëppay am incha Allah, parce que si l'effectif est réduit rek, le pourcentage de 100% est possible.
Ñu leen di encadré ay étudiants lañ nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag nee nañu lii dañ koy def rek ngir jàppale ñi di xale yi.
D'étude la, fii la ñuy yendu, xam nga, ba guddi, fii la ñuy ndekkee, añee fi, en même temps reeree fi. Waaw, uniquement pour gën a kii seen esprit.
Ndar moom, ci wàllug examen jëm ci wàllug brevet de fin d'études moyennes yi, xale yi fii daane ko pare nañ. Ñoom nag nee nañu am nañ confiance te yaakaar nañu daañ ci génn.
Amin, bonne chance alors aux candidats. Ci jàng bi la ñuy des ba léegi ak ministère éducation nationale, rawatina ka ko jiite di Cheikh Oumar Anne. Jiite woon na ca Diamniadio cérémonie bi ñu doon joxe lu toll ci 10,000 ci ay tablette, ñu jox jagleel ko ay élèves, jàngalekat yi, waaye tamit ay médiateurs académie numérique yi. Coordonnateur projet bi ci ministère de l'éducation nationale moom mi ngi wax ci wàllum téléenseignement, mi ngi ñaax nag waajur yi ñuy gën a ñaax xale yi ci solos wàllum numérique, maanaam xarale yi. Ñu jàpp ni tablette yooyu jàng képp moom moo ko tax a jóg, waaye du leneen. Amadou Sidi Ali Ba lay wuyoo ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Créer lu muy def un environnement, ce qu'on appelle un écosystème, il faut ñu créer que loolu moo tax tey ñu équiper ay élèves. Donc li phase de cérémonie rek symbolique, ñu équiper élèves mais également ay enseignants ay tablettes.
Donc objet yooyu, objet connecté yooyu, objet numérique yooyu dafa am solo. Loolu moo tax en fait mooy tax ëllëg que mu am un environnement favorable. Loolu lu am solo la. Loolu tamit je pense que responsabilité parents yi dañ koy engagé, parce que xale bu ñu ko joxee tablette, derrière dafa war am mag boo xam ne ni xam na njëriñu tablette bi. Tablette bi c'est pour njàng la, waruñu ko utiliser leneen. Donc loolu responsabilité. Am nañu chance, gis ngeen ni parents d'élèves yi ñu ngi teew, donc ñoom ñooy encadré. Maintenant beneen wàllu bi tamit ci suñuy service informatique am nañu ay possibilité paramétrer tablette yi, matériel boobu, de telle sorte que mënuñu ko utiliser ci yeneen fànn boo xamee ni àndewul ak en tout cas objectif bi. Voilà, loolu mooy vraiment question bu am solo la, mais ñu ngi ci liggéey.
Ci xibaaru politique, seetlu ngeen ni ba président Macky Sall ne du bokk ci jongante 2024 bi ba léegi, am na ay responsable yu nekk ci coalition yu tàmbali di yëglu, di mel ni luy def campagne sax ngir ñu tànn leen. Ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, moom mu nga woon ca Fuuta, daje ak yenn ci kilifa diine yafa. Ñoom daanaka jox nañ ko sax seenu kàddu ne dinañ ko taxawu. Ay nit yu koy jàppale moom mi jiite Conseil économique, social et environnemental. Ñu ngi ñaan itam beneen responsable bu faree foofu di Harouna Dia mu jàppale ko bu baax a baax ci loolu. Matel Matam, Ali Bandel Ñang ak El Hadj Li.
Ci waxtu bi ñuy xaar ngir xam ki war a wuutu Macky Sall doon am mbër ci présidentielle bile, Abdoulaye Daouda Diallo turam mu ngi wéy ñuy laam-laame fu ne ci diwaanu Fuuta. Tukki bi mu doon amal gannaaw bi ñu ko tabbee mu jiite Conseil économique et social tax na kon ba maire Bokke Diallo ñu tëri ko fu ne. Kilifa diine yi gën see fës ndax teeru nañ ko ca Madina Njaaj be, ca Orefondé, ca Ciloñ ak ca Duum ga Wuro Alpha. Kilifa yooyu la yépp yëkkati seen ay kurus ngir Macky Sall tabb ko mu doon ki ko war a wuutu ngir wéyal liggéey bi ñu ne am na solo bi mu def ci biir réew mi lee.
Dox mbokk, dox ñi jàmm ji nga xam ne ci biir communauté religieuse yi, loolu dafay wane ne rek vraiment nit ñi seen xel mu ngi ci Abdoulaye Daouda Diallo. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek ñi nga xam ne comme nous sommes à l'écoute du chef de l'État mi nga xam ne moo war a proposer ki nga xam ne moo war a wuutu ki nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag jóguñu pour campagne, jóguñu pour dara, dañoo jóge uniquement pour ñëw vraiment di jox mbokk, di jaale ñi nga xam ne ñu génn woon fii di doomu ay kilifa diine ci dëkk bi.
Ca Matam, délégation bi nga xam ni Thierno Mouhamadou Samassa da leen teeru teeru bu mucc ayib tax na ba farandoo Abdoulaye Daouda Diallo yi yëkkati kàddu di tàllal loxo Arouna Dia.
Ku tudd APR, forcément nga tudd Arouna Dia, ndax ñëpp xam nañu aussi Arouna Dia lu mu def ci biir Alliance pour la République. Donc Arouna Dia dafa nekk le pilier de l'Alliance pour la République. Kooku fi nga xam ne vraiment bu Yàlla dogalee ku mu jàppale rek di nga dem, ndax Arouna Dia mooy partout. Diggante mu Abdoulaye Daouda Diallo dafa ri tax ñoom Yàlla moo leen boole, ay xarit lañu, guddeeg bëccëg ñu ngi waxtaan suñu biir. Kon xam naa ne kooku bu bis bu lu ñu yaakaar ñi xam ne ci loolu xam naa dina taxawal pour jàppale Abdoulaye Daouda Diallo.
Tournée bi mu doon amal nag ci diwaanu dexub Sénégal gile, étape yu Orefondé ak yu Duum ga Wuro Alpha gën see fes lool. Ñu teg si nag rafetlu lool jéego yi ak li nga xam ni njiitu réew mi di Macky Sall def na ko fi ba tax tey ñu jàppee ko képp ku cosaanoo ci diwaanu Fuuta am nga mbégte ci moom.
Ginnaaw politique, wàllum cosaan ak aada fële ca Kaolack, Festival national du rire noppi na, waaye ci 12e édition bi ña ko organisé daanaka amuñu lépp la leen ca neex, ndax artiste comédien yi dafa mel ni dañoo mere yenn ci kilifa yi nekk foofu ca Kaolack, ndax lépp lu ñu digaale woon ak ñoom daanaka defuñu ci lenn. Jàmm ci wàllum théâtre ak citoyenneté, loolu moo nekkoon thème bi ñu tànn. Ousmane Dem ak Thierno Diallo teewee nañ ko reportage.
Ginnaaw at yu bari, Festival national du rire bu Kaolack dellu si waat na. Li ko tax a jug mooy boole axlu théâtre.
Festival du lu ndaw. Soo déplacé lu tolloog ay presque 500 jëm 600 personnes ñu war a ñëw ci benn festival, foog nga loger leen, foog nga jox ñu lekk, ñu naan, ñu nga transporter leen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, sans compter ci wàllu communication bi. Loolu foog nga am xaalis bu doy doy pour def ko. Yàlla dogal na 2018 ñu bëgg organiser, yemook Habib Faye, sunu borom bi jël ko, ñu ànd ak axlu culture, acteurs yëpp pour gunge ko, ñaanal ko pour sunu borom bi xaare ko aljana. Mais depuis lors nag defuñu festival bi ñu jogaatee pour ne dañuy def mu tombé Covid bi ñu bàyyi.
Fii ci Kaolack, Autorité yu bari respecté wuñu seeni engagement jëm ci festival bi.
Ki nga xam ne aussi mooy Pape Demba Bitèye, di directeur général de la Senelec, effectivement aussi jàppale nañu, mais yeneen autorités ñu ngi leen di xaar, parce que depuis plus de 3 mois bi ñu jógee, waxtaan nañu ak ñoom, ñoom ñëpp ñu joxe woon seen kàddu, muy maire, muy président conseil départemental, muy yeneen autorités yoo xam ne ñu ngi Kaolack, ñoom ñëpp ku ci nekk joxe woon nga sa kàddu. Donc mais hélas, boobu ba léegi ñu ngi leen di déglu, mais gisaguñ leen.
La paix et la citoyenneté mooy thème édition bii.
Parce que jàmm su amul ci réew, réew mu dafay nërmeelu. Donc loolu la ñu bëggoon nag, nit ñi seen bopp ak xale yi, jeunes yi surtout, ñu koy dundee, màggale ko, parce que dafa am benn constitution bu UNESCO buñ ne, dama koy wax ci nasaraan: puisque c'est dans l'esprit des hommes que naît la guerre, c'est donc dans l'esprit des hommes qu'il faut semer les graines de la paix. Donc ñun ci xelu ndaw yi ak ñooñu li ñu suuxat, da nga ma yii indi jàmm ci réew.
Ci bi ñuy amal festival bi, ministre Aliou Sow, artiste comédien yi tàbb nañ ko ambassadeur de la paix.
Jërëjëf Ousmane Dem. Ponk bu mujj ci xibaar yi la ñuy egsi, mu yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed.